Waaw, Aliou Ndione.
Waaw.
Kañ nga gëj a football ASC Lelo?
Waaw, ASC Lelo maa ngi fi gëj football en 2018. Le 2 janvier, waaw.
Waaw, juma ëpp ñu.
Mooy sama moment de blessure bu ma amoon ci tànk.
Ah, blessure daal moo taxoon nga gëj a football ASC Lelo.
Waaw, mais après 2019 sax, bon, pare woon naa pour jouer waat, mais defaat naa ay quelques entraînements, mais tànk bi may ma ko woon parce que dama sentir ci biir nu mu la méttee. Ci laa lâché woon. Bon, tamit ma gis ne tamit aussi am na loo xamante ne jarul reyante, jarul xëccoo, jarul kii. Te am na ay yeneen boo yoo xamante ne relève yoo xamante ne tamit aussi bëgg nañu wane seen talent. Mbirum ASC la. Ci laa obligé ne garaawul, bàyyi ma bàyyi. Waaw, noonu la fa demee.
Waaw, léegi yow ñu ngi rafetlu say kàddu yëpp, gis nañ ni li nga fi wax yëpp rafet na. Waaw, mais lan ngay wax suñu télé bi daal, suñu chaîne bi?
Waaw, chaîne bi macha Allah, parce que àdduna moom lépp, bon, développement la ci bokk, amélioration la ci bokk. Waaw, bu fekkente ne dañoo dem ba ñu am fi benn chaîne boo xamante ne, xam nga, dina tax permettre parfois ñuy poster suñuy vidéo yi. Gars yi bu dul dara sax mun naa ne day médiatiser ASC yi. Waaw, te aussi dina jox courage supporters yi, dina jox courage joueurs yi, dina jox courage dirigeants yi. Rawatina membre yi, kii waa dëkk bi yëpp. Waaw, parce que ku zappé ba gis fi sa dëkk tamit aussi, loolu fierté la, loolu day seddal sa xol. Moo tax nag ñi nga xamante ne ñoo yore Lelo TV nañ ci jàpp, bañ a bàyyi, te xam ne affaire bi moom, waaw, critique mënul am.
Dëgg la.
Critique mënul ñàkk. Te comme mënul ñàkk nag, bon, nañ koy sóoraale rek, kon ni liggéey, waaw.
Waaw, baax na, jërëjëf Aliou Ndione, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Waaw, dara nee na, merci.
Jërëjëf.
Ismaël am casque mu xool.